Bi Sénégal di football. Dama gis sëñ Abdoulaye Diop Khass mi Soumboulou dugal ko statut, mu tàllal loxo yi di ñaan Yàlla, yore kurusam di ñaan Yàlla. En même temps bi Sénégal dugalee, mu jug jubilé. Xam nga fan la ko teg? Jàppee na boppam sëriñ, waaye dafa jàppee boppam jaamub Yàlla. Il faut ñu jàppee sunu bopp jaamub Yàlla, loolu moo ëpp doole. Gis nga, palaasu Yàlla jaam xaju fa ba fay toog. Il faut loolu ñu bàyyi ko xel. Gis nga, tey li ko Yàlla may, dafa xam ni lii Yàlla may na ma ko, mais du génn ci internet wala mu génn ci télévision naan nangam dina am wala nangam dina am. Kii, il est une frère, kii frère la, il est un frère du moins. Ma naan une sax, c'est parce que góor la. Ndax Abdoulaye Diop Khass indi na ko léegi, man ak moom ñu bokkandoo toog waxtaan. Te am na ku ñuy wax Serigne Saliou Mbacke bu ma njëkk a waxtaan na la sama digganteeg moom, ndax moom moo fi waxoon ni man mi ki waa ji gaañu woon mbay sàppar sàppar, mais xam naa ni rafet jikko bu deful attention moo ciy topp. Ñu baree baree bari ci loolu lañu ko xàmmee sax, ci loolu lañu ko xàmmee. Mais gis nga, bëgg visibilité, dama koy daf ma leer leer Yàlla ni ma li mu waxoon tegu ko fenn. Mais gis nga, bëgg visibilité warul tax yenn yi nga di ko wax. Man sama dëgg duma ko nëbb, ndax tamit bëgguma liifug iñaan wala liifug leneen nekk ci suma biir xol. Ablaye Diop Khass dama ko respecté, ndax gis nga, nit bu la respecté jox la cër, da nga ko koy delloo. Mais su fekkee daf ko indi sama waa ji mu ñëw ba ci man, man ak moom ak Xaas ñu toog, mu ne baal ko, ma ne ko baal naa ko. Mais am loo xamante ne dama ne woon damay bàyyi ba ñibbi ma woo ko téléphone wax ko ko, nga xamante ni ci sama xol la nekk nag, ma génne ko. Ndax nit li nekk ci sa xol, tant que génne woo ko du jeex. Même bu ngeen gisante waatee tamit, dina am benn noonoo bu des ci sa digganteeg yow. Xale bu ndaw nga, doo mag, loolu xam ko. Boo ma magee itam, la nga ma magee bariwul. Xale nga, dangaa nekk ci sa yoon, doxal ci sa yoon. Li la Yàlla may nga accepté ko, ñi la Yàlla booleel nga di leen teral, nga di leen dimbale ci sa xam-xam. Bul génnati ci internet mukk di wax nangam dina am wala nangam dina am. Amaana li ñuy wax, Yàlla mën na nekk ne noonu la ko doon defee, mais Yàllaa lay wan ni la doo dara, man maay nit ki, man maa mën a defar. Loolu il faut que Yàlla di leen ko wan. Sëriñ si fi nekk yëpp nag laay wax, loolu nanu ko éviter. Tant que éviter wu leen ko, ci erreur ngeen di dëkk. Place Yàlla jàmm dafa xaj chaise am ku fa toog surux. Nga xam loolu ba noppi bëgg a taxaw ay diway daan ak diway def nangam, diway def nangam. Te sëriñ si koy def yëpp nag, buzz leen ci yóbbu, bëgg visibilité doo nga leen ci yóbbu. Ah oui, mais c'est très normal nga maas nuun gi. Xam nga tey Xaas mi du def ma defali million, du def ma defali milliard. Nit li muy teddee, nit li muy teddee du nit moo la ko mën a jox. Yàlla nag mën na jaarale wër sama wërsëg man ci moom pour mu jox ma ko, mën na ko jaarale ci Bamba mi pour mu jox ma ko, mën na ko jaarale ci keneen ak keneen, mais du tax sëriñ. Wallaay barke sëñ Babacar, non, dëgg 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 gee neex rek. Non, dëgg gee ëpp. Xam nga dëgg du rombi nopp. Ah non, mën na nekk baatin. Waaw, non, c'est vrai. Non, moo tax waaw, Yàlla na Yàlla dolli ñu jàmm ak tawfeex. Loolu yëpp, non, loolu yëpp mooy ci li ma wax nii léegi. Xam nga erreur mënta weesu loolu. Dugg ci sëyu nit ne sëy ba du yàgg, dugg ci leneen ni nangam. Man li may wax nag, yàgg naa ko Xaas avant ma koo xam. Soumboulou, man ak moom nekk nañ pendant 10 ans je pense, ndax nag ñu ngi bëgg a yàgg bi ma ko xamee ak léegi. Mais ci ni ma ko xamee woon rek laa ko xamee ba nëgëni si muy gëm boppam te di ma ko gëmloo. Man bi ñuy tourné wiiri wiiri, man ak moom, daf ma doon wax à chaque fois ni ma: "Tu es la battante", ndax man damaa bëgg ndaw lu gëm boppam. Te yaa ngi ci loolu, gëm nga sa bopp, xam nga sa bopp. Bi Yàlla defee Xaas takku ko, wallaahi fekkul ma xam Xaas, mais fu ma toll maa ngi leen di ñaanal Yàlla ci seen sëy, ndax dafa bari coow. Ba tey jii Xaas, tey jii su fekkee dafa fexe man ak moom ñu xamante, Soumboulou mu ngi ciy wax lu rafet, moo tax jàppante bi gën a dëgër. Tey su ko ñagasaloon, amaana nii mu demee nii du ko demee. Yàlla na Yàlla dolli leen tawféex seen sëy bi. Fu ñuy déggee sëy yu baax yi, Yàlla nañ ko déggee foofu ci daraja yonent Yàlla Muhammad. Yàlla na bokk ci sëy yi ñu taqee ci aras daal. Man loolu laay ñaan Yàlla, incha Allah.
Waaw, léegi loolu li ma ciy wax mooy soxna Faat Bintu rafet jikko bi doon wax léegi, nit ku baax la, xaritu sëñ Ablaye Diop Khass la, bëgg sëñ Ablaye Diop Khass lool. Kon man képp koo xam ne bëgg nga sëñ Ablaye Diop Khass rek, man bëgg naa la, def naa la sama xol. Li mu wax xalaatam, wax na xalaatam ak li nga xam ne mooy gëm-gëmam ci li mu wax. Nit ku nekk li suñ borom naan: "Fa man saa fal yu'min wa man saa fal yakfur, lakum diinukum waliya diine." Loolu dama ciy joxe misaal rek, mooy nit ku nekk mën ngaa andi sa misaal, sa gëm-gëm ne.